Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames 21 ci muharram, muy weeru tam xarit, di weer wi njëkk ci atum 1447 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 17 ci weeru juillet ci atum 2025. 21 dafa bokk ci limi fàtt yi, kon tey ci alxames ji rafetul. Alxames ju nekk sunna la ci ko ko man mu woor ko. Ñaanu bés bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan ak njëggal ak jàmmi àddina ak alaaxira. Allahuma inni asaluka al afwa wal aafiyata fi dunya wal axira. Allahuma inni asaluka al afwa wal aafiyata fi dunya wal axira. Xadiisu bis bi jëleef na ci Abi Hurayra, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, sunu boroom nee na, maa ngi ci sama njortul jaam, te it maa ngi ànd ak moom saa yu ma woowee. Xadis bi Muslim nettali na ko. An Abi Hurayrata radiallahu anhu anna nabia sallallahu alayhi wa sallam qaal: inna Allaha yaquul ana inda zanni abdi bi wa ana maahu ida daani. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h34, 5 waxtu yu tegal 34 simili. Tisbaar 13h40, benn waxtu bu tegal 40 simili. Tàkkusaan 16h40, 4 waxtu yu tegal 40 simili. Timis 19h40, 7 waxtu yu tegal 40 simili. Gee 20h51, 8 waxtu yu tegal 51 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h49, 6 waxtu yi tegal 49 simili, di so 19h36, 7 waxtu yi tegal 36 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
عمن جفا.